Mu ne ko Moussa alayhi salaam ne waxiwaat ko ne ko Moussa, man maay koo xam ne li may bind bind naa ko sama bopp ne duma delloo mukk ñaanu aji woor. Su may ñaan rek, bu ñaan ngay yegsi rek ma delloo ma defal ko. De leen góorgóorlu ci ñaan, ndax yaa ngi yéen a ngi communiquer ak Yàlla. Waaw, ki woor mi ngi communiquer ak Yàlla, kàddu mi ngi bàyyee ko ci moom. Li nga taxaw toog noonu de ko wax de ko xalaat, mi ngi dem, loolu dëgg la ci Yàlla. Waaw, ne ko Moussa, xamal ne man Yàlla mii danaa yënkewal asamaan ak asamaan yépp ak suuf yi ak mboolem luy naaw ak mboolem luy dox ci kaw suuf. Li tax ma def ko nag mooy an tastaghfira li saa'imi Ramadan. Dama bëgg jéggal mboolem koo xam ne woor na ay bàkkaar yi, mboolem koo xam ne woor na weeru koor. Moo tax ma defee ko nii. Kon wooral rek ngay nelaw ci biir koor gi, ngay nelaw. Nelaw yooyu xam nga lu mu lay jural. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki woor de nelaw, bu xamee bu xamul, mi ngi mel ni mi ngi julli julli juróomi di naafila. Benn jëmm boobu di nelaw mi ngi mel ni mi ngi aj Màkka, mi ngi omra, mi ngi génne asaka. Noonu la mel ki woor de nelaw rek. Loolu mi ngi mel ni jaamu Yàlla bu Yàlla nangu ci at. Ñu ne ko ki woor ay bàkkaaram, mu ne du dese dara. Lu mu ñaan Yàlla, Yàlla daf koy def. Parce que xam na nit ki woor ni muy communiquer ak Yàlla, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ko. Xam na itam Yàlla ni muy communiquer ak ki woor subhanahu wa taala. Ndax kon loolu moo tax mu mat yonent. Bu fekkee nga xam ne mboolem appel yi fi ñuy jaar dañ koy xam, Yàlla ki muy waxal, ñi muy waxal danga leen di xam. Mboolem koo xam ne nii boo ko gisee da nga xam ne kii Yàlla wax na ak moom, ak ki nga xam ne Yàlla waxul ak moom, est-ce que yëpp nañ? Bon, nit ki nag bu reppee bay fontoo ki nga xam ne Yàlla mi ngi wax ak moom, bu boobaa xam nga lu may gën a am, day gën di dellu gannaaw rek, day gën di sori. Bu nit yi toogee moom muy dox, bu nit yi di jël njëriñ moom mu du ko fa fekk daal. Parce que lan moo ko waral? Mooy Yàlla subhanahu wa taala moom moo def noonu. Moo tax aadama bi Yàlla di wax ak moom, ki ko doon romb, ki ko kii wax ak kii keneen ki nga xam ne faalewu ko, jéema koo kii, kooku tey ku ñu wax ñu ne Yàlla na ko ñëpp ko tane daal. Aadama tey mboolem dëkk bu nekk ci kaw suuf rek, dëkk boobu ay sëtam ñoo fa nekk. Bàyyi xel loolu Yàlla. Mbubb mi